Waaw, bala ñu cee kii ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ko ñaanal Yàlla moom Imaam Ndaw, suñ boroom yërëm ko te jéggal ko te xaare ko aljanna, ndax jullit la woon, waaye xam na ni jullit bu dëggal la woon. Ndax fa mu dëkk ca Kaolack xam nañ ko, am nañ ay taalibe yu bari ci wetam. Waaw, li ñun nag dañ dul siifur lu bari, waaye li ñu dégg mu wax ko, li mu daj ci kaso metti na.
Leen jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan ci sunu Buzz TV, ñu amaat ki nga xamante ni mooy Serigne Bara Amina. Fan yi jàll seen ngeen ko ci scène bi, wax dëgg Yàlla nit ñi rafetlu émission bi fi am lool lool lool, ba nit ñi commentaire sax kontaan lool lool ci sëñ Bara Amina. Ñu waxtaan fi lu am solo, gis nañ rab, nit ñi bëggaat ñu waxtaan ci bu baax a baax a baax. Sëñ Bara bu ñëwee dina ci wax ki nga xamante ni mooy Imam Ndao di actualité ci semaine bi yëpp, dina ci wax ak xoqatal gi nga xamante ni état bi doon na ko def ba mujj mu feebar ba Yàlla suñu borom yóbbu ko, dina ci wax commentaire am. Sëñ Bara Amina, ñu nuyu la bu baax a baax, ñëw ak yow ci wàllu rab bi nga xamante ni sénégalais yi dañ koy laaj lu baree baree bari ak xam-xam bi la suñ borom may. Ñu ngi lay ziare.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, kubitoo kama kubita lasina min qablihim. Jàppal ma juróom-ñaari bëti inde ñetti tànki cin, bu mu baax, bu mu suus, bu mu randu, teggil teg ci ak. Wa aleyka salaam wa rahmatullah. Di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wéral ko, di ko ñaanal sunu sëriñ, sunu wasila, sëriñ Galas Mbàkke Amina moom sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fallu. Jërëjëf.
Xam naa ne su sa kii boobu moom war nga ma koo jàngal moom. Xam naa ne jéem naa ko man mënuma ko, waaye dañuy def béréb keroog waxtaanoon nañ ci jat boobu moom war nga ma koo jàngal, ndax xam nga moom ku yor site yaa ma gën a xam. Ñu ngi lay ziyaare bu baax. Wàllu rab la Sénégalais yëpp wax, nga gën leen cee indilaat ay leeral. Rab naka lay def ci nit, ndax keroog def nga ci yu am solo yoo xamante ni ñu bari kontaan nañ ci. Bëgg nañ nga leeral ne tey nag lu bari dinañ ko waxtaanee, bu kenn yàkkamti, wàllu cat ak yëpp dinañ ko waxtaanee incha Allah. Sëñ Bara.
Waaleykum salaam sëñ Mahmadan, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Loolu ñu wax léegi muy jat gi, dañoo ñimewut a wax dara te duggunu ci. Waaw, te defuñu ko, amun ci ndigal. Waaw, niki noonu nag muy wàllu rab, nit ñi ñi ngi may soññ bu baax a baax ni ma da nga koo war a gën a mën a yaatal, parce que rab day loo xamante ni bii li muy def te nit ñi xamuñu ko moo ëpp li muy def te nit ñi xam ko. Parce que rab day loo xamante ni bii muy góor gi muy jigéen gi daf koy yàqal ci lu baree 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 bare, ndax bari na jigéen ñoo xamante ni bii pour ñu sëy problème lay doon. Mën nañuy gérer di ànd ak góor di ànd ak góor ba nga xamante ni bii desul lu dul alxayri, affaire bi yàqu. Bu ko defee góor ga mën nañ koo jàppee workat wala trahirkat wala leneen. Niki noonu noonu lay jàppe jigéen gi, parce que rab day jàpp jigéen ba mu tee koo am doom, mu jàpp jigéen ba mu tee koo am borom kër, di jàpp xelum nit di ko jaxase. Parce que rab day loo xamante ni bii li ma la waxoon ci émission bee jàll, ñeenti rab moo am: rabu mbër, rabu mbër felleñ, rabu ndono ak rabu sën ak rabu football. Rab bu nekk dafa am lu muy def ci doomu aadama. Léegi ñu bàyyi xel ni kon déjà rab maanaam li muy def ci doomu aadama mooy léeg-léegi bu dee jigéen la, da koy téye ba du yëg bànneexu sëy, nga xam ne buy sëy ak boroom këram du ko yëg. Am na ci jigéen ñoo xam ni pour ñu am doom problème la, parce que buñ sëyee ba noppi, buñ jógee ndox mi day tuuruwaat, te loolu rab moo koy def. Da ngay gis góor ak jigéen tëdd ba waxtaan ba war a séq dara, rab bi dugal ci seen xel benn wax bu sew, wax booba yàqal leen. Bari na couple boo xamante ni bi dañuy dem ci sëriñ, ñu ni leen dañ leen a dëddale wala dañ leen a liggéey, te fekk rab moom moo fa jaar. Kon rab day loo xamante ni bii dafa am te lu wér la. Rabit nag daanaka boo ko donnee ci nga koy mën a faj, ñu wax ko mu leer, parce que rab faww nga donn ko, xam rab bi ban rab la, ak ndax rab yi dañoo am gétt. Ni nit ñi di toogee di waxtaan, ni ñuy toogee di waxtaan, ni la rab yi di toogee di waxtaan. Rab yi dañoo am waaso, am fu nu bokk ni ko nit ñi amee. Nit ki bala nga koo mën a faj, faaw nga xam rabam ban heure lay dugg, xam ban heure lay génn. Niki noonu day jouer ci tabiam. Xam nga suñ boroom dafa bind 12 biddiw ci ngoon gi, bind 12 biddiw ci suba gi. Loolu mooy jàpp 24 heures de temps bi. Nit ku ne bi ngay juddu am na biddiw boo tollool. Léeg-léeg nga gis nit tëba tëb am alal, ñu ne biddiwam feq na, kon day fekk biddiw ba mu tollool. Nit ki bara nga koo mën a saafara, faaw nga xam ban biddiw la. Biddiw yooyu nag, 24 biddiw yi, suñ boroom da cee génne ñeenti biddiw. Ñeenti biddiw yooyu mooy tabia, moom la ñuy woowee tabia, mu séddale ko doomu aadama yi.
Muy sawara, ngelaw, sawara, ngelaw, ndox ak suuf. Ñeenti doomu aadama yi séq ko. Kon déjà nit ki ngir nga mën koo ñaanal, faaw nga xam rabam, ban heure lay dugg, ban heure lay génn, xam rabam fan la bokk, xam rabam ndono la wala rabu mbër felleñ wu ko dab la. Faaw nga xam tabiaam, ndox la, sawara, suuf wala ngelaw, lan la ci. Faaw nga xam rawxaanam ba xam lan la, nga doog a mën a faj nit ki. Parce que nit dana sangoo sangu bay bëgg a dee te lañ ko jox wér, lañ ko jox di secret xam-xam bu baax te du wér. Parce que li koy waral mooy kooku dafa wërta sangu. Nit ñi ni ñu wuutee la seeni mbir wuutee. Am na ñoo xam ni sangu moo leen di, am na ñoo xam ne sangu mooy seen mbir, am na ñoo xamante ni bii diw mooy seen mbir, am na ñoo xam ne takk mooy seen mbir, am na ñoo xam ne naan mooy seen mbir. Kenn ku nekk faaw nga xam li mu yellool nga jox ko ko, te kenn ku nekk faaw nga xam heure bi mu waroo sangoo saafara, heure bi mu ko war a diwoo nga wax ko ko, suñ Mamadou.
Ñu gis cat sonal doomu aadama yu baree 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 bari. Cat nekk na mbir moo xamante ni dangay am sax oto ba yaakaar oto ba, cat ñëw ñu ni ah moom de nangam. Cat ñu gis li nga xamante ni day yàq ci àdduna. Ñu bëggoon nga indil ñu ay leeral ci cat li muy def ci doomu aadama ak yow ban xam-xam nga ci jox nit ñi.
Waaw sëñ Mahmoud, loolu dinaa ci sawar. Parce que cat, olof daf ni bu reyut semmal. Cat bu reyut semmal. Da ngay gis nit ku yor wërsëg ba mu yàgg, jékki-jékki wërsëg wa dem, ñu ne da ko taxawaaloo te fekk du koy taxawaaloo. Wala mu yor bitig, jékki-jékki bitig ba seey, ñu ne day taxawaalu te fekk xamut sax luy taxawaalu. Loolu déjà cat moo koy def. Moo tax olof ni cat bu rëyut semmal. Cat nag bu dalee nit, lam koy bàyyee li ca gën a tuuti laago la, mooy wéradig yaram wala cër yu tas. Cat nag day loo xamante ni bi ku ci mën a mucc amut, waaye yor nañ ci càngat goo xam ni ñi ngi koy boole ak 100 puso ak 11, 100 déggi sump ak 11. Buñ la ko defalee xàmb, yaa ngi koy sangoo 41 jours, nga mucc ci cat ba fàww. Cat dootu la sonal fenn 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 fenn, parce que cat day topp nit ba ci bàmmeelam. Da ngay gis nit kun teg ci kuusu bàmmeel, war koo ñaanal, ñu ne ah kii jërul ñaanal, ñaanal na boppam, ndax lu baax lim doon def te fële yowmal xiyaam dara du fa doy. Kon déjà cat dafa doon loo xamante ni bii day lu sew luy dugg ci nit, waaye càngat bin lay jox daf koy sempi comme dëkk teg ko nële ba nga yëg ni cat bi dañ na. Ndax léeg-léegi nit tëdd guddi mel ni day am lu koy dugg jaare ci tànk yi, ci baaraamu déey bi, wala mu jekki-jekki jaare ci yaram wi di ko jaxase, mu defee ni rab la wala saytaane wala jinne, fekk cat moo fa dugg. Kon cat day loo xamante ni bii suñ càngat moom kun ko ci jox ci kàttanu Yàlla nga tàggoog cat ci àddina, waaw.
Wàllu umu tamit day faral di dal doomu aadama. Umu lan moo koy waral?
Waaw, ni ma la ko waxee léegi, umu cat da koy indi. Waaw, parce que cat bu baree ci yaram, yaram wi day taq, te yaram bu taqee dañ koy war a, waaw, nettoyer ba mu set. Parce que bool boo ko raxasoon nga dëpp ko 30 minutes nga war cee def lekk, faaw nga laya ngiwaat bool bi. Cat noonu la demee. Yaram wum bari, wala yaram wi liggéey bari ci, wala rab bari ci, wala def-def bari ci, yaram woowu boroom day tëju. Bu ko defee yaram wi day diis. Am na ci ñoo xamante ni bii seen umu mi ngi aju ci seen biddiw, parce que biddiwu doomu aadama dafa war di leer chaque jour, buy leer xéewalam di wàcc. Waaye nag bu deful li mu war a def, biddiw bi day lëndëm. Bu biddiw bi lëndëmee moom ay mbiram kenn du ko mën a gis, mbiram du dox fenn. Même bu ko yaakaaroon ci yow nga yor ay milliards, bu la wutsee sax nga ne ko yoruma dara. Kooku biddiw bu lëndëm daf koy def, mais aussi cat daf koy def. Kon nit ki war nay xam chaque fois lan la war a saraxe, lan mooy mbiram, lan mooy rawxaanam, lan mooy tabiaam, lan mooy rabam, di ko saraxe pour mën a mucc ci wàllu umu. Waaw, càngat itam nag day càngat yoo xamante ni bii càngati mag la, parce que man yoruma càngatu gone. Wax dëgg Yàlla, yoruma càngatu gone boo xam ni maanaam dañ koy sange gone. Man li ñuy sange mag laa yor, parce que ci mag laa ko jëlee, damaa donn mag, may doomi mag nag, donn mag. Loolu moo waral dafa am yoo xamante ni bii yëpp yëpp mënuñu koo wax ci télé, parce que du waxu télé. Dañ ciy junj rek, lenn lu ne dañ ciy jaar junj ci, li ci des nag ku ñëw ba ci ñun ci kàttanu Yàlla da nga xam lan la.
Wàllu bayre tamit Bëggoon nañ nga yàkkali ko bu baax a baax a baax, ndax fi mu toll sénégalais yu bari yittewoo nañ ko. Muy wàllu bayre. Lu mel ni am na ñoo xam dañuy lay takkal jaaroo nga am bayre bu jëm ca kaw. Wàllu bayre loo ñu ci mën a wax?
Waaw, ba tey bayre day duggaat ci tabia, duggaat ci rawxaan. Parce que nit ki loo koy defal, bala nga koo def war nga koo seet. Xool lii bu ma ci duggee dinaa ci am ndam wala duma ci am ndam. Parce que nit ki waroo dugg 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 tëba wa aatul buyuuta min abwaabihaa, booy dugg ci néeg da ngay jaar ci bunt bi. Nit ki waroo tëba tëb rek dugg ci ay mbiram saa nga gëstu ko, xam ban nit la, xam ban rab la yor, xam ban rawxaan la yor, xam ban tabia la yor. Bayre yi nu yor ñun, bague massif yi nga xam ni yor nañ ko di ko defar. Yooyu dañuy xool sa tur, xool sa turu ndey, xool sa turu baay. Bu ko defee bu nu ko xoolee xam xool ñaata at nga am, ci la ñuy defar jaaro bi ñu lay defaral. Bu dee bayre, parce que it du ku nekk war a takk jaaro. Nit ñi itam li ma la waxoon sànq, ni nu wuutee la seeni jaaro wuutee. Am na ñoo xam ne per bu bulo la ñuy takk. Am na ñoo xam ne per bu xonq. Am na ñoo xam ni per bu ñuul. Am na ñoo xam ne per bu verte. Am na ñoo xam ne jaaro yi ñuy takk wërta am per.
Foofu bëggoon naa faa laaj. Waaw kay, si foofu nga est-ce que jaaro per bi da ciy am importance wala maanaam?
Da cee am important bu baax a baax, parce que ku ne am nga couleur. Li ma la wax ci biddiw yi, xam nga 24 biddiw, 12 ci suba gi, 12 ci ngoon gi, muy 24. Ni nit ñi wuutee ni la seeni mbir wuutee. Am na ñoo xam ni buñ takkee per bu rouge da leen di um. Am na ñoo xam ne buñ takkee per bu verte da leen di um. Am na ñoo xam ne dañuy dem ñu defaral leen jaaro, jox leen per bu verte, buñ ko takkee ci la ñuy tëjoo, dootuñ am dara, wala seen loxo doxee ca bënn, dootuñ yor dara. Bu ko defee nag ñuy wër di wax nangam nangam, fekk jaaro bi ñu leen jox dafa méngoowul ak ñoom. Am na ñoo xam ne sax waruñoo takk jaaro bu am per. Waaw, jaaro kese unique lañu war a takk, boo xamante ni bi téere bi ngay def ci biir. Te loolu faaw nga xam tabia nit ki, xam rawxaanu nit ki, xam rabu nit ki, xam kii ban degré la. Parce que léeg-léeg nga defaral nit bayre, mu sangoo ko faatu. Waaw, parce que bayre ba da koo ëpp doole. Nit ki da nga koy xool ba xam léppam, tabiaam, rawxaanam, léppam, defal ko lu équilibré, defar ko bayre boo xam ne day tolloo ak aasam, tolloo ak moom. Waaw, parce que ku bëgg na xéewal gi la Yàlla war a jox ci at, maanaam war a jox ci sa dund, mu booleel la ko ci benn bis, da ngay sonn, da ngay sonn. Waaye ba gis nga jaaro yooyu, kenn du ko am di ñee sa moroom. Ku ko am dañ lay ñee ba ilaa yow mi diini, te ñi may dégg ma defal leen ko xam nañ ko. Gis nga boo doon lijjanti ci këyit wala ngay lijjanti xaalis, lu mu mën a doon, jaaroo ci jaaro yooyu moo ci gën a gaaw. Même booy commerçant buy jaay tey, boo ko amoon sax sa alal du yàqu. Wallahi alazim, boo ko amoon, bu lakk amoon, yow suñ boroom dana la ci musal, doo ca bokk, sa alal du yàqu. Te li muy bokkul ak li muy def ci saw yaram. Kon jaaro bari bokkul.
Dañ koy faral di wax, est-ce que lu wér la?
Waaw, day am jaaro yoo xam ni day dindi cat, am buy indi wërsëg, am boo xam ni bàgg lay doon, am boo xam ni foqet lay doon. Waaw, jaaro boo xam ni boo xoolee nit ki xam tabiyaam, xam lépp.
Foqet mooy lan moom?
Foqet mooy ngir ngay laaj nit ñi ñu jox la ci por force. Waaw, xam nga nit ki maanaam loolu nag, ñu baal ma, lu ci ëpp ëpp ñenn ñi ñoo koy soxla, commerçant yi. Parce que dañuy bëgg di jaral, ndax nit jënd ak yow valeur 10 millions ba noppi xàccaat ko. Wala ni la ma doon jënd bokkut ak lii. Bokkut ci njaay. Moo tax nag genre jaaru yooyu ak genre bayre yooyu, am na bayre yoo xam ne dañ koy sangoo, waaye day ànd ak ndomba. Am na bayre yoo xamante ni bi dañ koy diwoo. Am na bayre yoo xam ni, mais bayre yooyu moom, képp kon xool sa biddiw, xool sa tur, sa turu yaay, xool sa tabian ba defal la ko ci àddina moom, dootoo ñee sa morom, dan lay ñee rek. Parce que xaalis la, dafa gaaw ci xaalis. Waaw, dafa gaaw ci maye xaalis, te ñi may dégg ma defal leen ko xam nañ ko.
Macha Allah.
Waaw, fii ba États-Unis fu nekk dañ leen koy defal, di leen ko yónnee. Ñoom xam nañ lan mooy jaaro bi. Waaw, parce que am na ci boo xamante ni bi bu dee bitim réew la, dañ ciy boole karawu tubaab.
Karawu tubaab.
Waaw, tubaab yi dañ lay déggal, loo leen sant ñu def ko te duñ ko sañ a bañ.
Ah, loolu de moodu moodu yi buñ ko gisee dinañ ci kontaan moom.
Incha Allah.
Sa gis-gis ci ki nga xamante ni mooy Imam Ndao, dañ koo jàppoon yóbbu ko ci kaso ni terroriste la. Àdduna di dox ba ñu baree bari xam ne li ñu doon wax kat amul.
Ay coow yu baree bari am ci ba ni état sax lii ko dal nii loxo état jógu ci. Ndax ay loo xam ne dañ koo gis la. Dañ koo xoqatal def ko. Yow sa gis-gis ban la ci sa sëñ kii?
Waaw, bala ñu cee kii ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ko ñaanal Yàlla moom Imaam Ndaw, suñ boroom yërëm ko te jéggal ko te xaare ko aljanna. Ndax jullit la woon, waaye xam na ni jullit bu dëggal la woon. Ndax fa mu dëkk ca Kaolack xam nañ ko, am nañ ay taalibe yu bari ci wetam. Waaw, li ñun nag dañ dul siifur lu bari, waaye li ñu dégg mu wax ko, li mu daj ci kaso metti na. Te wax dëgg Yàlla, nit it daj ci kaso lenn li ba noppi nga xëy xëy ni ko defoo dara it metti na.
Ndeysaan, 3 at yu manqué ñaari
Xam nga, 3 at yu manqué 2 weer nga tëj ko, mukallaf, magum jëmm, di ab imaam, di koo xamante ni bi dafa représenté diine, di koo xamante ni bii day royuwaay, di koo xamante day jàngale alquranul karim, di koo xamante ni bii xam-xam rek moo ko ñor. Nga tëj ko lu toll noonu ba noppi ñu àtte ko ni ko defoo dara. Wax dëgg Yàlla metti na.
Ndeysaan.
Kon nañuy seetaat ni ñuy àttee doomu aadama yi, nañuy seetaat ñi def ak ñi defut. Nit ki bala nga koo tuumaal dara di ko tëj, na nga ko xool bu baax a baax a baax a baax ba xam ko. Jar na sax ñuy def enquête morale yi daan def, di def enquête morale ci nit ki, di ko ci def, di ko ci def pendant 2 at, 3 at, ba xam ni kii liñ koy giñ moo ko def.
Waaw, waaye jékki-jékki rek jël.
ñu jàpp Waaw, waaye jékki-jékki na xëy benn bis jël nit koo xam ne bi nga koy jël si sax xamut lan la def. Wax dëgg Yàlla, vraiment nañ ci bàyyi xel, te bàyyi xel population bi, te bàyyi xel nit ñi, te xam ni nit ñi, wax dëgg Yàlla, ñoom ñi fi ñu nekk ñun ñoo leen fa teg, parce que suñuy carte leen fa teg. Kon nan bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Imaam Ndaw nag ñi ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko aljanna, yërëm ko te jéggal ko te dee doon noflaayam ci barke Cheikhul Khadim. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañ sëñ Baara. Yow léeg-léeg sax bu ma lay seetaan sama xel day dem Cheikh Baara Ndiaye, xam naa ni.
Ndeysaan.
Baara gi ngeen bokk, xam naa ni.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax say affaire day leer naññ, macha Allah.
ku baax,
Xam naa nit ñi dinañ la gën a bàyyi xel.
Dëgg la.
Nu raw sax nu ñuy bàyyi xel, ndax Baara yëpp benn la, macha Allah.
Waaw, ku baax.
Macha Allah, macha Allah. Looy tàggoo, ñu tàggoo loolu, Serigne Baara?
Waaw, ñuy wax ni képp ku rab jàpp wala saytaane wala jinne, ak foo mën a nekk ci àddina rek, mën nañ koo saafara. Bu nu ko xoolee, am na ñoo xam ne à distance, bu dee kuy say la wala lu mu mën a def, buñ jëlee suñ loxo teg ci bopp bi, salaali Muhammad walaali Muhammad, mbamburaan mburu sili mbamburaan mi jege jëng jalaxee gi sigiraat ci nganum laax na ma jël fi tukku bere bere làkk mu sa njàmb ba mu jeex.
Macha Allah. Cey loolu.
Mu ni bëreet jóg.
Cey loolu, cey loolu.
Kon ñoo ngi ñaanal ñëpp. Di woo jullit ñëpp nañ ñëw màggal si Touba.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di xaar ci kàttanug suñ borom ngir teral leen, berndeel leen bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Baara.
Jërëjëf.
Macha Allah. Xam naa ni émission bi sax dañ ni dañ koy def lu yam rek. Moo tax yu bari bëgg nañ daal nga gën ñoo leeralaat ci rab, ñu tàggoo ak moom.
Waaw, kon niñ leen ko mën a leeralaate ci rab mooy daal képp koo xamante ni bii rab sonal na la, wala am lu la sonal te xamoo rab la wala jinne wala saytaane wala lu mën a doon, bu ñu ko xoolee ci ni ñuy seete, seet moom kenn dàqunu ko ci Sénégal ci kàttanu Yàlla. Ndax àddina nag baaxoowul man doo nga fi man dara, waaye man moom nangu naa ni kenn dàquma ko.
Am nga fulla de.
Waaw, parce que àddina doone man doo nga man, keneen mënut. Xaj na am nañu man, waaye man kenn dàquma ko. Boo ma joxee sa tur ak sa turu yaay, danaa la wax lu dul dañ ci àddina. Kon déjà buñ la xoolee, boo ñu woowee téléphone ci 77 879 83 22, dañ lay seetal jëkk bala ñoo dugg ci say mbir. Buñ la xoolalee nag, xool rab la wala jinne wala seytaane wala cat wala liggéey wala lu mën a doon lu lay yàqal wala feebar, même bu dee feebaru tubaab la, dan la naan demal kër docteur nga faju ji, du la laal.